Waaw.
Welcome, soyez bienvenus.
Mais
Si waat nañ ci dëkk bi.
Ahlan wa sahlan.
Wal marhaba. Yegg si nañ yaa xam amul ku neex ci Aliou Mbax boo gaare.
Mais délégué, fan nga jàngee arab?
Ah, man xam nga man naar laa.
Ah.
Waaw, dama dégg naar.
Man ci sax la
Non, Màkka daal Màkka la rek, laal Kaaba gi, laal Kaaba gi. Ajal umra laa yem. Et puis Yonent bi yëpp yëpp na ci Sénégalais.
Non, daw na Safa. Yow jotoo daw Safa? Ah, daw na ko. Am na vidéo bu mu daw Safa. Non, moom daal dawal na ko.
Force soo fa demee rek koy
Ah, kii nu mu lay sawaroo sa am umra bi?
Xam nga moom fee la newoon, fee lañ ko yóbbuwoon ci cantu Sëñ Tuubaa gi amoon fee. Fan la woon fi ñu yóbbuwoon fan la? Mais naa si soxna si bu baax la ak borom këram. Ngoy Fall, waaw.
Waaw.
Gis nañ Màkka, nit ku baax la. Moom borom këram, wax dëgg Yàlla. Donc dañu waxtaan ak yaatu, waaw. Mais Diomaye nañu waxaat moom benn.
Mbokku internet yi, ñu nuyu leen nag, am mbégte ak kontaante bu baax a baax a baax. Xam ngeen ne ñi ngi fii ci aéroport AIBD, ah, aéroport international Blaise Diagne. Tey nag suñu xarit lan fi taseel, muy Modou délégué Amar. Waa Alaaji Modou délégué Amar, ñu koy ziar ndax ci yonent bi la demoon, ngeen gi mbindeef ku fa jóge foofu dañ lay ziare di la màggal.
Ñu ngi koy delloo bu baax a baax.
Moo na mi noo def?
Maa ngi lay fay, mon ami, di la siyaare, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Sëriñ Muntaxa Mbàkke, di ko ñaanal mu yàgg lool te ànd ko wér, Yàlla may ko kattan ak doole ba yoon naa li mu am ci yoonu Seexul Xaddim mu matale ko. Di ñaan jàmm ci réew mi, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaan këru tarixa diine yëpp sunu borom yàggal leen kilifa yi fi ne te ñu wér. Jërëjëf.
Nga jógee ca yonent ba sallallahu alayhi wa sallam, demoon siyaare ji ko. Bi nga àggee foofu, lan nga njëkk a yëg?
Ah, looy yëg, yëg-yëg bu kawe rek, yëg-yëg boobu kenn mënu koo nettali. Ñu ngi naan tëll jàkkaarloo Kaaba gi. Non, loolu la nga yëg kenn mënu koo nettali, loolu Yàlla rek ko xam. Mbégte la muy jóge ci suñu borom lool. Mais nag maa ngi sant Yàlla, sant samay waajur, di sant Wally Seck bu baax a baax a baax a baax, ah, parce que vraiment ki la woon yonent bi moom deseelatul dara. Lii moom firnde na ne man moom àndewul mbiru àdduna yi, danoo àndee mbiru Sëñ Tuubaa. Waaw, kon am nañ ci mbégte bu baax. Maa ngi koy sant, maa ngi koy gërëm, te loolu gineen ci gën a yaatal incha Allah. Bu nu demee ca daara ca ba gën a toog ay quelques jours, incha Allah dinañ ci gën a yaatal. Mais laa am naa mbégte jëmale ko ci moom, am naa mbégte jëmale ko ci moom lool, ndax nekk ci nattu nga génn ci bis bi nga génnee, ñu jox la bee bi ne la aca aca Màkka, fekk ma Màkka, loolu yëg-yëg la bu kawe. Loolu nag man awma payam, kenn doo nga am payam, muy Sëñ Tuubaa mi ma yaakaar, moom it mu yaakaar ko. Dama ko koy bàyyee rek, moom mu fayal ma ko, te it dina ma ko fayal. Te ni nu àndee nii Màkka, noonu la ñu àndee ëllëg yow mal xiyaam ci wetu Sëñ Tuubaa. Loolu lu ma wér la, ndax dogu naa ko ci Kaaba ga, dogu naa ko ci fi ñu denc Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon Yàlla na yàgg rek te wér, moom nay am jàmm, di am di wér.
Ñu bëgg a waxtaanee rek nan la dundee umra bi mu def, nan la dundee Màkka. Foo mës sa dem, ah, découvrir nga ko, xam loo xamul woon, xëy na gis loo gisul woon. Nan nga dundee sa umra?
Waaw, maa ngi sant Yàlla, di nuyu Serigne Mountakha Mbacké, di ko ñaanal sunu borom yàggal ko te mu wér te kàttanal ko ba naa li mu am ci yoonu Seexul Xaddim mu matale ko. Noonu lañ koy ñaanee këru tarixa diine yëpp, di ñaan Yàlla sunu borom Yàlla yàggal leen te nu wér. Bépp kilifa diine, di ñaan Yàlla sunu borom def jàmm ci réew mi, di ñaan Yàlla sunu borom def tawféex ci réew mi. Di leen nuyu yéen, di leen siyaare, di nuyu sama papa ji ma jël si, di Sidi Amar, Baye Ibrahima Amar, di sama papa, bokkat sama papa benn baay. Maa ngi koy nuyu, di ko siyaare, di nuyu ñëpp, di la nuyu yow, ah, di nuyu Mass Dakar Live, di nuyu toute équipe Dakar Live bi yëpp. Waaw, sant naa bu baax a baax a baax sama yaay, di ñaanal sama yaay yàgg fi loolu te mu wér. Waaye nag chaque jour bu may defati wala may lépp lu may wax, damay ñaan Yàlla sunu borom ak cant jëmale ko ci Wally Seck, ak ngërëm jëmale ko ci Wally Seck, di ñaan Yàlla tamit ak yàgg te wér ak tawféex mu defal ma ko ci Wally Seck. Maa ngi koy ñaanal sunu borom, di ko dagaan sunu borom mu ñaanal bàyyil ma fi Wally Seck mu yàgg fi loolu te ànd ko wér. Ndax kat dafa am loo xam ne dafa ma marqué ci sama màkk gi.
Dafa dugal benn photo, muy photo bii. Bi ma ko dugalee, sama benn mag bu ma bokkal baay envoyé ma sama photo papa bi, ne ma sa papa yéen a bokk bis bu ngeen dem Màkka, muy le 4 quatrième mois 1900, man le 4 quatrième mois 2024. Xoolal ma loolu ni mu yéemee. Sama baay at mi mu dem Màkka, maanaam 40 at ci kii bi, mu nekk lu ma marqué lool. Ma photo bi, ndeke maat sama baay ñoo nduroo photo bi, te maa ngi doo gis photo bi. Gis nga photo bi, mu marqué ma lool. Waaye nag wax dëgg Yàlla am na tawféex, ndax tawféex gi nag dama ciy sant Sëñ Tuubaa ba pare, sant samay waajur, waaye nag sant Waly Seck, ndax nag lépp moom la. Nit ku nekk ci nattu, xamoo ba xam dañ koy bàyyam duñ ko bàyyi, nga ne ko mardi ci guddi nag ma fekk Màkka, boo génnee rek. Ma génn mardi, ànd sama baay bii di Sidi, ñu dem ci saa si jëli bee avion bi, ma takk samay bagage continuer aéroport. Mais loolu kon ku la ko defal ku ne mbay amoo fayam. Donc lenn dong laa am fayam, mooy lenn dong laa ko mënal, mooy bàyyee ko Sëñ Tuubaa. Te xam naa ne Sëñ Tuubaa mi ma koy bàyyeel, bàyyee naa ko ko. Te it wax naa ko ca Kaaba ga, wax naa ko fi ñu denc Seydina Mohamed soppeem ba. Nee naa ko maa ngi lay ñaan yow Yàlla, Waly Seck mii, lépp lu mu mbébét, lépp lu mu song, Yàlla na ko daan. Te it ni nu àndee dem Màkka, wallahi noonu lañ koy àndee yowmal xiyaam ci wetu Seexul Xadim. Dagaan naa ko Sëñ Tuubaa te dina ko defal, ndax ab murit la te ab murit laa. Lii day firndeel ne que ànd gi nu ànd, ànduk diggante ñaar ñu Sëriñ Tuubaa boole la, ànduk diggante ñaar ñu bokk ndey ak baay la. Kaay nga dem ci yonent bi ki gën ñëpp. Non, visa bi moo gën bépp visa boo am ci àdduna.
Ci foofu laa doon ñëw sax. Wally mën na ne xaw def na tour du monde. Sa tukki bu njëkk ak moom bitim réew nekk Màkk.
Moo tax ma ne la kaay ñu dem, kaay ma wan la yonent bi. Visa bi gën a màgg ci visa yi mooy visa bi. Visa boo ma mën di jox safuma, bii mu ma jox moo ma saf. Ba pare maanaam yëg-yëgu Màkka gi nga xam ne Wally am na ko sama digganteen moom. Gis ngeen ko vidéo yi, maanaam ñeewantal gu ma ko ñeewantal tamit ci vidéo yi nga xam ne yéen a ngi koy gis noonu. Da ngay gis ne kii yonent bi rek la bëgg ak Sëñ Tuubaa, ndax da koy dund. Waaw, hôtel bi gën a hôtel boobu nga xam ne mooy fi montre bi ne, hôtel bi gën a, waaw, moo gën a seer, moo gën a seer ca Màkka la ma dalal. Wax dëgg Yàlla, jëlal ma tamit ay première classe. Bi ñuy jógee Jidda di dem Màkkaat yëpp, ay première classe la ma jëlal. Ñu demati, ñu jógee Màkka di dem Madinatul Munawwara fi yonent bi tëdd, mu jëlal ma fa hôtel ba gën a seer ca hôtel ba nga xam ne da ngay taxaw ni di gis barabu yonent bi. Ah, jëlal la première classe tamit ci métro bi nga xam ne moo lay yóbbu ci yonent bi Medina. Loolu ku la ko defal ku ne, ah, man de amatuma fayam. Maanaam lépp lu ma def ci àdduna du ma saf. Lépp lu ma def ci àdduna, ah, du ma saf de. Maanaam lépp lu ma def rek ci àdduna neex na ma. Comprendre nga baax fi may waxee? Maanaam Wally lépp lu ma def ci àdduna neex na ma. Ndax coow li nag ba kii nu ñu koy waxatee, noo tuddati sax, mbay Wally lépp lu ma teg ci àdduna attan naa ko, ndax lii mu ma defal. Coow li bëri na, yaa ngi doon dégg wax ji. Am na ci sax ñoo xam ne daanaka dañ daan wax ay wax yu négatif.
Léegi.
Waaye xaaral rek, dañ daan wax wax yu négatif, waaye lii tëj na wax yëpp.
Waaw, bi ñu gisee lii moom.
Waaw.
Li wax ji jeex na.
Jeex na, voilà.
Nga gis Wally tiim kaaba gi rek jooy, sëgg ci kaaba gi rek jooy.
Waaw, foofu waxuma la sëgg ci kaaba gi rek, waaye diggante buntu bi fi ngay duggee pour dem ci kaaba gi rek, fi ngay duggee pour dem ci kaaba gi rek, boo jàkkaaroon kaaba gi rek, bu dee ab nit nga laa la wax de, waxuma la jullit, bu dee nit nga di nga yëg Yàlla, da nga yëg Yàlla, yëg àjjana. Bu dee nit nga laa la wax, da nga yëg Yàlla, yëg àjjana, te day mel ne daa am lu suñu borom di dindi ci sa yaram wi jëmoon moom kaw asamaan.
Mais lu waral critique yu bëri yi?
Waaw, fa laa jëm si ma ni day mel ne daa am lu suñu borom dindee ci sa yaram jëman moom kaw asamaan. Waaw, critique yooyu mooy lan, comme lan?
Comme jooy yi ñu filmer ko.
Xam nga tey yéen Sénégal.
Nit ñi waroon ko filmer.
Sénégal non Dinaa la tënkal benn wax.
ñu ne programme la. Waaw.
Bi ma demee ci yonent bi, wax na ma ay yóbbante ci yéen.
Yonent bi.
Yonent bi.
Nee na sénégalais yi, gëm ngeen diineem jii di diineem ju màgg ji. Gëm ngeen Yàlla te bokkaale wu leen ko. Baax ngeen te it man ngeen seen nit. Benn cat dong ngeen am, mooy da ngeen a maanuwut. Ña non, te Yàlla nag maanu la njëkk a wax. Déet, déet, Yàlla dani déet, Yàlla maanu la njëkk a wax. Maanu la Yàlla, yow xam nga li ma wax. Yàlla maanu la njëkk a wax. Ginnaaw nag yéen maanu wu leen, nee na loolu rek kay seen cat.
Ci lan lan ñàkk a maanu?
Ci lépp, yéen maanu wu leen ci dara. Sénégal maanu wuñ ci dara. Léegi nag lenn dong mooy moo ko jaaxal, mooy da ngeen am Sëñ Touba. Déglu ma rek, non, ñëwaguma foofu. Da ngeen am Sëñ Touba, da ngeen am ay jëwriñu yonent yu fi nekk fii ci réew mi. Maam El Hadj Malick a ngi fi, maam Baye Niass, maam Issa, Seydina Issa Rohou Laye, ñooñu ngi noonu. La leen Yàlla ruusee ba du leen teg yenn jafe-jafe yi. Beneen bi mooy Wally doomu aadama la, nit la comme ñun. Yëg-yëg bi ma am ban ba jooy ak aal ga ma am ba di ko sant foofu ci kanamu Kaaba ga, moom yëg-yëg bi mu am ci digganteem ak ay waajuram, digganteem ñi nga xam ne waajuram wu jigéen bi nga xam ne moo génn àdduna, ñu ko doon wax lu ñu daan dàkkantelee Mama Diaga. Waaw, léegi yéen maas kay tëj na wax ji. Yaayam ku ko xam xam ko ci bëgg yonent bi, mu dem ba Kaaba nga xam ne aw xeer moo fa ne, xeer woowu fan la jógee? Àjjana direct. Te diggante Kaaba ga ak asamaan direct ma la suñu borom. Loo fa ñaan suñu borom da koy nangu, amul intermédiaire. Comme tey ji ma war a gis mbay mu naan woo kii woo kii, amu fa. Loo fa ñaan direct suñu borom la dem. Mu dem ba jàpp Kaaba ga, jàpp weñ gi nga xam ne moom la ñu ràbbee kaala gi, nga téye ko sa, nga yëg sa yaay, ñaanal ko ak njéggal, ne Yàlla maa ngi lay ñaan nga jéggal sama waajur, Yàlla maa ngi lay ñaan nga jéggal sama yaay, Yàlla maa ngi lay ñaan nga jéggal sama papa, Yàlla maa ngi lay ñaan nga jéggal sama mag moomi. Waaw, mais loolu yëg-yëg boobu ku doon ku ko fi do ku ko fa demoon ci yéen, nga am waxuma la sax nga ñàkk sa waajur, nga ñàkk kenn de, waaye nga bëgg yonent bi rek, boo yëgul lu mel noonu doo gor.
Mais jooy bi.
Waa yow, waa léegi yow jooy yi ngay seen, jooy yi ci mbedd yeet, jooy yi ci kër yeet, du jooy di. Xam nga fan la jooy safee? Nga dem ba tiim Seydina Mohamed. Xam nga fan la jooy safee? Nga dem ba tiim Kaaba gu màgg gu sell gee. Xam nga fan la jooy safee? Nga dem ba tiim Kaaba ga, see xel dem ci sa waajur, moo xam ñi ngi dund, moo xam dunduñu. Xam nga jooy fan la safee? Nga dem ba tiim Kaaba ga, sa xel dem ci Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Loolu mooy jooy. Waaye jooy ngistal yi di jooy ci ay mbedd ak ay kër yooyu, loolu du jooy de. Li Wally def mooy jooy. Li Wally def mooy yëg Yàlla. Xam nga lan mooy yëg Yàlla? Waaw, xam nga lan mooy yëg Yàlla? Waaw, xam nga lan mooy yëg Yàlla? Fi nga xam ne dañ ne xeer la wa, xeer moo fa nekk boo xam ne direct ceg aj Yàlla moo ne àjjana la jóge. Nga dem tiim ko. Kaaba gi direct la suñu borom, amul lu ko wër, avion sax du ko tiim. Waaye léegi boo demee nga xam ne direct la ci suñu borom, nga yëg Yàlla carrément, say xel dem ci sa waajur. Sëñ Tuubaa pourtant si ndiidi bi mu koy bind dafa dem ba ne suñu borom maa ngi leen ñaan ak njéggal. Yaa ngi dégg wax ji? Sëñ Tuubaa bi mu bind si ndiidi dafa dem ba ci si ndiidi mu ne suñu borom maa ngi lay ñaan ak njéggal ci sama yaay jii di soxna maam Jaaratullaahi Buso. Waa sëñ Tuubaa mi dem bay wax loolu, di ñaan loolu suñu borom, asuma laa ñun ñi nga xam ne ay doomu aadama yo la ñu xeebu. Waaye sëñ bi nañ bàyyi caaxaan yi.
Ah, question bu am solo boo xam ne dañ la koy laaj. Jooy bi d'accord nañu, am na lu ko métti ci ay waajuram, moom moo tax du ma ne sax lu ko métti, mais yëg-yëg bi moo fort. Mais jooy bi dafa am leneen loo xam ne daf ko wundu, mooy exactement li tax ngeen dem ba Kaaba ga, Wally Seck di jooy, ngeen téye seen caméra yi di ko filmer. Loolu la ñenn ñi ci sénégalais yi métti lu.
Non, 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 non. Biñ demee ca Kaaba ga ba def suñu yëpp, danoo dem pour laal Kaaba gi, lu jafe. Comprendre nga? Dañoo dem pour laal Kaaba gi te loolu yombut. Nit dem na Màkka ba ñibbi si bi te laalu Kaaba ga. Ñu dem pour laal ko, du ñun ñëpp yi di filmer, man di filmer naa. Gisoo ma woon may filmer? Waaw, peut-être kat nekk ci wetu Wally doo doon filmer, filmer waale Wally. Man filmer naa Wally di. Xaw ma ko, man xaw ma ko booba, taluma ku filmer, ku filmer. Man maa ngi doon filmer man sama bopp, di filmer sama bopp, di ñaanal sama yaay, di filmer sama bopp, di ñaanal sama Wally Seck ci boppam, di filmer sama bopp, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha. Waaw, léegi lu tax critiqué woo leen boobu? Ma ngi noonu, ñaanal tamit sénégalais yëpp, parce que foofu yëg-yëg la. Sëñ bi, ñiy critiqué nañ dem wuti 10 000 bu ñu demee Touba baa ñu dem feneen, amuñu ko sax. Kon nañ bàyyi, nañ bàyyi, mooy li ma wax sànq, nañ bàyyi, nañ maanu te bàyyi soxor. Sëñ bi, nit a ngi am ay millions tëdd ci te demul siyaare ji Seydina Mohamed. Fee nag kaay ma wax la, munu du am xaalis dong mooy tax nga dem fa de. Yàlla moo naan Wally Seck Ibrahima kaay gis si yonent bi, gis si kaaba gi nga doog a dem.
Yàlla moo naan Modou Mamoun Amar, Alhaaji Modou délégué Amar mi kaay nga gis si Makka, gis yonent bi, gis Kaaba gi. Waa déglu rek, déglu rek. Yàlla moo ma fa woo, woo fa Luraas, woo fa. Waa déglu tuuti sëñ bi, déglu leen tuuti, damaa nekk ci àlwaay ah, bu leen yàq sama àll gi. Yàlla moo ma fa woo, woo fa Dogo, woo fa Luraas, woo fa Seydou, woo fa Gab borom Paris, woo fa sëñ Fallou Mbacke, woo fa Youssou Dieng, woo fa Waly Seck, woo fa ñi ngeen fa seen ñëkk muy waa kër Aziz Ndiaye ak ñooñu ñëpp. Yàllaa leen fa woo. Ku fa yàlla woo doo fa dem de. Xam ngeen li ma leen wax bu baax. Ay nit a ngi fi yor ay millions te mënul dem Màkka. Est-ce que comprendre nga baax fi ma ne? Kon nañu nangu li nga xam ne sunu borom moo ko sabab dogal ko ci doomu aadama bi. Képp ku dem Màkka da nga war a dem Màkka sinabal vidéo defal lu la saf yoon ngañ ngañ kenn nekku ci. Bu dee ngistal sa diggante la ak sunu borom, bu dee du ngistal sa diggante la ak sunu borom, waaye du diggante sa doomu aadama yi. Li nekk sama xol xamoo ko, Masamba xamu ko, man la maa ko xam at yàlla. Yàlla xam na luy ngistal, xam na lu dul ngistal. Waa nit nag boo dee ngistal ba dem tiim rasulullahi da nga ko fa naan ñukk nag. Le pili star star.
Mais clash yi nga xam ne yéen a ngi koy dégg en retour mu comme Adamo def na sortie wax lu métti, loolu foog nga leeral ko aussi délégué.
Non, déglu ma rek. Bu man jóge Màkka nga may tudd tudd yoo xam ne dañuy yàq sama aj, dañuy yàq sama umra. Non, déglu ma rek, di yàq sama umra, bugguma nga yàq sama umra. Déglu ma rek, Serigne Touba dafa ni yaa maalikal.
Adamo kon day yàq aj.
Day yàq, day non, am na tur yoo xam ne day yàq parce que mënumaa jël ay tur yoo xamante ne nii que yaa sa waajur yéen a bokk ndeyat bàyyi ma leen tudd, loolu du ma ko def. Est-ce que comprendre nga? Yooyu du ma ko def. Waaw, déglu ma wax la, comprendre nga? Am na tur yoo xam ne man du ma ko tudd di yàq sama aj maas. Bul yàq seen émission ak leneen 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 leneen. Boo may wax, pose ma question ci lu am solo loo xam ne sénégalais yi dinañ ci mën a taataan déglu ko, point.
Waaw, mais léegi leneen li gën a am solo délégué, loo xam ne gis nañ ko ci vidéo yi nga xam ne Louraas def na ko ak Wally, moment de solitude yi nga xam ne Wally mu ngi koy dund, nga xam ne da ngay gis wéetaay ci kanamam, nga gis Wally day nekk ci benn pegg téye kursam di werd, mu am loo xam ne lu métti la. Yéen ñi nga xam ne jege ngeen ko, ban jàngat ngeen ci def?
Waaw, xam nga li dal Wally noonu nag, wax dëgg yàlla yëfi gor la rek, ndax Wally nag gor la te gor rek la mën a doon, ndax nga ñàkk waajur wu jigéen, ñàkk sa baay 2 ans, nga ñàkk sa mag 6 mois, nga ñàkk sa waajur wu jigéen. Waa loolu bu la jàppul rek doo gor, bu la jàppul rek amoo yëg-yëg. Te it wax dëgg yàlla Wally gor la nag maas. Te it daf affaire bi da koo metti. Bu ku ne woon metti metti da koy metti, bu koy metti mooy waxuma da koy metti mooy waxuma metti ko ci biir xolam de, mais da koy metti ci yaram wi. Yaay dafa foor. Xanaa xamu ni mën ngaa ñàkk lu ne, waaye boo ñàkkee yaay rek yëg ni ñàkk nga yaay. Yaay.
Mais délégué, yaakaar nga ne Wally dina woyaat?
Non, lu mu yàq ci loolu du ci dara. Waajuram moo génn àdduna. Li waajuram di soxla moo ngi ko koy defal mooy lan? Chaque àjjuma mu dem ca barabu yaayam ñaanal ko. Jeex na. Yaayam li mu gën a soxla mooy yaa.
Métti bu muy dund ba léegi ñoo ngi koy nemmeeku ba léegi ci kanam.
Non, pas méttit ci xolam. Wally amul lu koy métti ci xolam lu dul lan? Di sant yàlla. Méttit bi ci yaram bi la. Mooy lan? Yaram bi moo c'est normal mu mel noonu parce que yi ko dal moo métti. Du ko métti lu nag ci xolam, ndax bu ko méttiloo ci xolam rek ñàkk gëm yàlla am day ñëw. Gëm gu mu gëm yàlla sax moo tax mu dem màkk ci weer wi nga xam ne mooy weeru koor, dem fa ñaanal yaayam. Comme nag baax metti na, metti na ba ci kanamu yàlla. Man mii sax dama ko ñeewantal. Ñeewantal gi mooy dañuy nekk biir màkk di dox ba ci yàgg rek ma ne oh jëwriñ bëgguma ko sax xool quoi. Parce que loolu maanaam bu may xool jëwriñ dafa am yoo xam ne dama koy yëg sama yaram man sama bopp. Damay am yërmande goo xam ne day jóge ci man di dem ci moom. Damay dem ba naan mais est-ce que kii nit la? Benn mooy man Wally daf maa jaaxal maas. Barke leeru alxuraan daf maa jaaxal. Jaaxal gi mooy Wally moom du wax déedéet mukk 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 mukk. Lu ko waay wax mu ni waaw. Lu ko waay wax mu ni waaw.
Gis naa yéen ñaar da ngeen amante kersa.
Xoola waaw, noonu ñun dañoo am rusante. Wally bu li may wax wax ju bëri ji nag bu ñëwoon taxaw fii rek dootuma wax de, xaw ma loolu. Wally sama wax ju bëri ji may wax nii, boo ñëwoon toog fii léegi dootuma wax. Sénégal kay ñett laa fi rus: Cheikh Amar, Wally, Soxna Aïdara. Ñooñu moom rus naa leen ba bu ma toogee ñoom du ma wax. Loolu moom sunu borom ma ko def ci man. Beneen bi mooy Wally da ngay àndat moom muy dugg ci fenn, day jënd ba nga tiit te du wax déet. Barke Serigne Saliou Mbacke, xam nga loolu xol boobu.
Ma ngoog, maanaam daal maanaam maas nee naa la ku la jëlal 5 étoiles hôtel ba nga xam ne ay kilifa doo nga fa, ay kilifa milliardaire naar doo nga fa ne, nga jëlal ko sama jëmm ju xeebu ji. Non, waxuma jomb na ma de, waxuma jomb na ma de, dama ni nga jëlal ma ko.
Lu rëy la.
Lu rëy la, loolu mbégte la. Man dara jomb ma, man dara maa ngi ko laa di da nga ko fàtte. Man li ci kanam tuuti li Cheikh Amar doon def fii maa koy def de. Incha Allah ci kàttanu Yàlla, parce que gëm-gëm la te gëm naa ko te incha Allah dama koy def. Li Cheikh Amar def Touba nii. Non, délégué day ñëw yeesal yeneen ñu ko gën a yaa ñaan naa ko yonent bi fële te dama koy matale affaire bi, loolu la.
Kon critique yi ngeen jot a for foofu noonu jóge bu jógee Sénégal ñëw foofu, ban jàngat ngeen ci def?
Jàppal ne ñëpp amul leen ñun man fii laa ko yëgee sax, defuñu dara, xamuñu lan lañ jàpp. Dem nañ màkk ziyaare ji nabiyul nabi ki gën ñëpp, gën ñoom seen ndey, gën seen i baay, ziyaare ji dañ ko ñëwaat nañu continuer liggéey bi, continuer ci li ñu nekkoon.
Mais ñenn ñi nee nañu délégué Amar moo indi clash yu métti yi nga xam ne ñoo ngi koy def ci kaw Wally aussi.
Classe comme naka?
Ñenn ñi tax ñenn ñi di wax bañ gisee délégué Amar ci lañ commencé gën a mun a am lu ñuy wax, comme ku ci mel ni ki ma la cité léegi.
Waaw, ñoo tey délégué moo tey. Où est le problème? Ma tënkal leen wax ji léegi. Waly mooy délégué, délégué mooy Waly. Waaw, du loolu la kii waxal.
Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko.
Waly mooy délégué, délégué mooy Waly.
Man ma foog ne gagné ngeen présidence ba pare.
Non, déggoo ma de. Waly mooy délégué, délégué mooy Waly. Te jëwrin bu ma jiitoo dinaa la xaar, boo jiitoo nag ma xaar.
Ndeysaan.
Jërëjëfati, waaw.
Ndeysaan, looy tàggatoo?
Santaat sëñ Touba bu baax, di gërëm ñëpp, di ko dénkaat sëñ Touba. Keroog damaa nekk di daw ndawee safaan maro ba ci yàgg ma def benn vidéo woon, yaakaar naa gis ngeen ko, ma naan ko jëwrin maa ngi ñaan Yàlla ci samay at mu jël ci yokk ci say at nga gudd fan. Loolu yëg-yëg la, sama diggante sama borom la, sama diggante jë sama borom xam na li nekk sama xol ba tax ma wax loolu. Am na moom sunu borom nan la koy saafaraa, ndax dina xam ne yërmande ju ma am la jëmale ko ci Waly.
Mais kàddu gi rëyul.
Waaw, moo tax man la yëg-yëg la, sunu borom rek xam lu tax ma wax loolu.
Suñu borom bu ko dagalee.
Ma xam ne dagan na ko parce que maa ko ñaan, nekk lu ma ko ñaan ngir mbiru at, dama ko ñaan mu jóge ci sama biir xol.
Délégué, des fois doo leen di exagérer boo leen di wax ci kaw Wally.
Ki lay déggoo li ma la wax, Waly lu ma def fi mu toll nii sa waay bu ma doon teg ay wax yu ñaaw lépp ngir jëmmam nangu naa. Sëñ bi ki ma won yonent bi, sëñ bi mënoon na maa dund ba dee te doo ko gis.
Yow dong yaa ko am ci sa famille at bi nga at ni.
Sunu famille ba famille bi daj at bi ma am ni dem Màkka, man kese maa ko fi am. Amul dar maa ko ba dar maa ko daj, man kese maa fi toll nii ma toll dem Màkka. Waaw, mais ki ma woon yonent bi sëñ bi, waaw léegi kooku deselu la dara waaye ah waaye ma masque nañ bàyyi caaxaan yi waaye yéen tamit nag quoi. Waaye ñaata yoon la nit Waly jël ay nit yóbbu leen ay paret ay nangam ah. Man li nga xam ne mooy mujjantal gi nga xam ne mooy weeru koor gi, yaayam génn ci àdduna ah 10 jours njëggal yi, Waly jël ma ci yóbbu ma ci Màkka. Sëñ bi loolu waaye yéen tamit nag maa sëñ bàyyi caaxaan yi waaye.
Kontaan nañu.
Ñoo ngi am mbégte di leen jox rendez-vous.
Parce que kaawam bi il faut que nga revenir ko aussi kaawam bi.
Waaw, waaw, gis nañu da nga am problème jóge ci rek dem Màkka. Laaj nan la nga ne doo ci wax, lu tax?
Waaw, loolu du ma ci wax. Dama leen jox rendez-vous incha Allah. Maas nga woo site internet defar affiche. Kër Cheikh Amar. Famille bi dañuy génn, dañuy def point de presse. Ku ci mel ne Maam Jaara Amar, Sukayna Amar at yaayu Cheikh Amar ci boppam, moom jotoon nañ ci plainte yi en même temps. Sukayna plainte woon nañ ko en même temps, man maa ci weex.
Délégué, nga baal ma, yaayu Cheikh Amar, ñenn ñi ñoo ngi ne yaayu Cheikh Amar bokkul ci plainte bi.
Waaw, léegi bokk ci bokku ci dina leer. Sëñ bi Sukayna daa bokkoon ci plainte bi, moo Cheikh Amar ñoo bokk ndey at baay. Man mii maa Cheikh Amar a bokk baay te bokkoon naa ci. Buuba tamit ci la bokk, man maa ci weex donc rek parce que maay danger bi wa man maay waxkat bi. Léegi nag dama leen di jox rendez-vous.
Problème bi ban plainte?
Waa déglu rek, dama leen di jox rendez-vous. Suba sax la ñu war a àtte dossier bi tribunal de Dakar. Léegi suba dama leen jox rendez-vous, suba bu ñu àtte dossier bi ba pare, bu fekkee dañ koy renvoyer tamit dañ koy def émission, dañuy def entretien bi. Dina maas dina def affiche site internet yi, ñu woo leen kër Cheikh Amar, ñu def fa point de presse pour leeral lu bëri nga xam ne Cheikh Amar méttit la yu muy dund ci digganteem ak kooku, at yoo xamante ne ni que famille bi ñu ngi koy dund ci digganteem ak kooku. Comprendre nga? Dinañ ci indi ay leeral jàkkaarloo askanu Sénégal, ñu xam dëgg gi fan la nekk. Allah moo ko sabab. Keroon na bi nga xam ne bàyyi nañ ma, Cheikh Amar ci boppam maa toog mu jël ay responsabilité bopp, seede nga daal di koy may baat. Waaw, loolu maa leen ko may exclusivité. Waaw, Léegi nag incha Allah buuba.
Mais yaa ngi laam-laamee keroog ci affaire yi, maa ngi la naan ñaareel nga.
Cheikh Amar, Cheikh Amar, xam nga kan mooy jabaram? Marie Amar mooy jabaru Cheikh Amar bi nga xam ne moom bu ñu bu si xanaa xam nga Marie bu ko neexoon tey Cheikh Amar bu takkee kenn mu dem tribunal, xam nga loolu. Karina moo ci topp.
Karina Tavares.
Voilà, te doomu Karina bi boo ko gis nga ko. Boo ko gis nga ni mu doon Cheikh Amar. Teg teg mu Cheikh Amar benn lañ, comprendre nga.
Te ñu gis ne kee moom wax na ne jabaru Cheikh Amar la.
Ah, li ma lay leeral daal, damaa jóge màkk sonn, mooy dinañ def point de presse buuba Sukayna, Maam Jaara Amar, maam ak mi nga xam ne mooy yaayu Cheikh Amar, at ñu bëri ci famille bi, ba ci Baye Daaru mi nga xamante ne nii que mooy papa ci Cheikh Amar, at Sidi Amar mii tamit dinañ def ki de. Man nag lenn dong moo ma gën a métti sama àdduna. Bi ma nekkee fi ñu ma téyoon, damaa génn ma seetaan benn vidéo boo xam ne wax na ko sax Sidi mii, mu ne ko sëñ Muntaxa sax bu ñaanoon du ma ko may, man faalewu ma sëñ Muntaxa. Loolu nag nekk lu doy waar, lu yéeme ci man, comprendre nga? Ah, loolu moom ma métti sama àdduna. Man ñaanuma, ñaanluwuma. Ku fa ñaan nag sa coobare bopp la. Ñaanuma, ñaanluwuma, musuma ñaanlu. Ba tax ñu naan ko sëñ Muntaxa sax bu ñu xooloon ñàkk Cheikh Amar mérité wul jabar ñu naan kii kii kii, ah non. Yaa maalikal mulki, yaa man jallan hawadin, irham jami xal wara, irham jami xal wara, irham jami xal wara, yaa xaadi yarada ma xawta ma xanaa bi mu bi jaay xaf dali man lillaahi xal ja. Jërëjëfati Serigne Touba Xadim Rasul, jërëjëfati Serigne Touba Xadim, huwa nabiyyu wa rasulu wal xalil wa huwa al habibu wal imam wa dalil.
Sukran laka.
Waaw, ma yaa ngi yàq, yaa ngi yàq.